Pagay ka roga deɓa yongo yoga nagate aroga yana
Ndapagay ka roga deɓa ta yongo yogwa nagate aroga yarna ye.
Ndapagay ka roga.
Waay may tàmbalee di door wala leen ma cuun waay wayal jërëjëf sow. May tàmbalee di door way leen yaay yaay. Sek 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 ma yaa fi jaaj seen baay jéema sa baay bay bayaan yene wani woon duma dem siin duma dem Saalum mbaa ko la fi way sa fari fi tay mbaa ko ba jéema waay may tàmbalee di door bakk leen ko yaay yaay.
Ay ca troisième combat de la soirée, Ama bu 37 ak ngéwël gi. Ama bu 37 moo xees, ngéwël gi moo ñuul, ngemboo ngemb lu bulali. Ñaari mbal yaa ngi lewtoo, bëri nañ fi léegi jëm côté saaku ya. Daan na lu xew? Njaax la, njaax la, njaax la, njaax la, dañuy bëri waat wala lan? Lu xew? Lu xew? Lu xew? Lu xew? Ah, arbitre mi juum na de. Arbitre bi nee na ngéwël gi daan na. Arbitre lu mu wax? Arbitre lu mu wax? Arbitre nee na daan na.
Kii moom ko ga Seex combat bi combat am xam nga sant sama yaay bu baax, di sant biti, maa ngi ko sant bu baax, ay ñoom taana daa sama rak, di sant Darto le grand champion, lépp moo la rek billaahi. Kii day xëy di sonn suñu, joxuñu ko mu lekk, joxuñu ko mu naan billaahi. Waaw, li ma billaahi lépp kii la, xaw ma sax yàlla xam lépp kii la ak Onde le Fou parce que sëñ Fall day sonn si ñun quoi. Laurent laa bëgg su génnee fii ñëw ma daan ko. Laurent wala Bou Siteu nañ ñëw ma daan leen, samay morom lañ billaahi maa leen mën. Bi mooy sama quatrième combat, deux défaites, deux victoires. Waaw, maa ngi sant famille Maare nag, di sant sama ndiyaay yëpp, Tandey Samb, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waa ginnaaw daa bàyyi ma kenn kurum da nga ju, maa ngi sant ñëpp.